Waaw, gars yi nee nañ sëriñ si dafa jàmmaarloo woon ak tubaab bi, moo fi nekkoon di xeex tubaab bi et cetera, imposé fi l'islam et cetera. Waaw, léegi nañu expliquer lii. Lii mooy première guerre bi, guerre 14-18, 1914 1918, première guerre mondiale, nga xam ne moo opposé woon alliés yi, te France la bokkoon, ak ñi nga xam ne mooy empire yi ak Allemagne. Moom bi nekkul affaire Hitler, Hitler après la. Bi Allemagne 1914 98 ak empire ottoman, nga xam ne ay jullit lañ, ak Hongrie, tout ça. Bref, ñoom moo opposé woon ñi guerre mondiale, xam ne nee nañ officiellement assassinat la tàmbale, moo déclenché affaire yi. Léegi sëñ bi dafa joxe woon alal bi takku, jox ko France pour jàppale ko ci xeex bi, jox ko tamit ay soldats mourides yoo xam ne dañoo participer ci guerre boobu, bokk ci tirailleurs sénégalais. Donc fii nii, voici les contributions volontaires, kenn forcé wu leen ci. Liste de ñu nga xam ne des principaux donateurs. Fii gis nañ ay gouverneurs français yu bari de l'AOF, seen participation, ñii 5000, ñii 2500 francs, francs de l'époque, ah, l'ancien franc. Léegi am ñoo xam ne 2000 lañ joxe, 3000 et cetera. Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Touba moom 500 000 la joxe, 500 000 francs de l'époque. Issa Laye 5000 francs, mooy alal bu takku lañ, 500 000 francs. Da ngay gis nga banque yi fi nekkoon sa banque tubaab bi, seen banque yi sax, ay Banque de l'Afrique occidentale, un banque boo xam ne Société commerciale de l'Ouest africain, banque yu fi nekkoon di AOF bi, ñu gën a rëy luñ participer sax 250 000. Ne sëñ bi dafa doublé. Te ñi banque, ay banquiers à la fortune colossale, banquiers yu mag a mag a mag lañ, 250 000 luñ participer, sëñ bi 500 000. Président de la République sax 50 000 la participer, sëñ bi 500 000. 500 000 de l'époque, ça équivaut avec inflation bi, mu ngi mel ni nga joxe 1 milliard 200 millions si jamono. Waaw, avec inflation boo defee atum 1914, 500 000 francs, valeur am tey jii lan lay doon? Lii lay doon 1 836 438 euros, ce qui équivaut à 1 milliard 200 mille francs. Mu ngi mel ni sëñ bi tey guerre am pour tubaab bi, mu jox leen 1 milliard 200 millions pour ñu guerre yi. Donc effort de guerre bi sëñ bi def, alal bu takku bi ak soldat murit yu murit yoo xam ne dañoo dem ci discours sëñ bi, daal di dem guerre yi, ba doomu Ibra Fall sax moom dafa dem bokk ci affaire guerre bi. Moo tax tubaab yi ne vive Bamba, jërëjëf sëñ bi. Waaw, jërëjëf sëñ bi. Yéen moom, yéen da ngeen doon jox adiya sëñ bi naan ko jërëjëf. Yéen da ngeen di jox adiya seen sëriñ yi, ñu leen di tufli. Bu ngeen joxe adiya seen sëriñ bi, sëñ bi moom dañ koy jox adiya, moom mu jox adiya tubaab yi. Tubaab yi ne ko vive Bamba, jërëjëf Bamba. Adiya da ngeen jox adiya sëñ bi, sëñ bi joxe adiya tubaab bi, moo tax ñu ne ko vive Bamba. Donc fii nii lan la ñuy wax ni sëñ Bamba Ahmad Bamba dafa participer ci 500 000 sëriñ de Diourbel, 500 000 francs, demi million de l'époque. Donc ce qui correspond, comme lu ma ne dox sànq, ak inflation bi, ak un milliard. Donc lorsque le président de la République a versé au même titre, c'est-à-dire 10 fois moins, président de la République 10 fois moins, donc ay 50 000 la verse, mais sëñ bi 500 000. De tel banquier à la fortune colossale qui n'ont pas donné plus que cet indigène. Waaw, suñu banquier yu gën a ngande fort, yoo xam ne seen fortune yu alal bu bëri lañ am sax, joxewuñ lu sëñ bi joxe. Moo tax rendons à Ahmadou Bamba l'hommage qui lui est justement dû. Waaw, kon nañ delloo njukkal Ahmadou Bamba, maanaam delloo njukkal bu mu yaayoo. Tubaab yi wax de. Waaw, ñu sëñ bi naanañ sëñ bi danoon jàmm, dañ doon jàmbaar ak sëñ bi. Donc et rapportons-en une part sur nos administrateurs coloniaux qui ont suscité de pareils dévouements. Nañ ci delloo njukkal aussi suñu gouverneur administrateur yu fi nekkoon, ay tubaab yu fi nekkoon, nga xam ne maanaam sëriñ bi jaraloon na leen lii. Waaw, dévouement bi yëpp ñoom ñoo ko suscité au fait. Car enfin, s'ils étaient si féroces qu'on le dit, ah, ñoon de buñ dëgg-dëgg bu fekkoon nañoo féroce, nekk ay bañkat comme nuñ koy waxee, ah, les indigènes nekk ñoo xam ne dañuy toog di bund xataal indigènes yeeg sëriñ yi et tout ça, di leen toroxal comme nuñ koy waxee. Kon indigènes yooyu, sëriñ yooyee wala waa dëkk bi, ah, n'acquéraient pas donc de telle fortune wala les ayant acquises, ils ne s'en serviraient pas en faveur de l'oppresseur. Waaw, bu doon oppresseur bi day tubaab bi fa ñëwoon oppressé gars yi dëgg-dëgg comme ñoom nuñ koy waxee.
Ah, kon ñu oppressé nag, xanaa dañoo oppressé nit ki bu ñëw jël 500 000 francs jox la pour nga dem xeexi yow sa xeex, jël ay doomam jox la ko pour nga dem xeexi jël la yow. Te xeex boo xam ne beneen camp bi ay jullit ñu ngi fa woon, empire ottoman. Xool sëñ bi lu mu si participé. Lii mooy jàmbaarloo bi. Sëñ bi dafa mujj a collaborer, moo tax ñii sëriñ bi da tubaab bi daf leen décorer légion d'honneur, légion d'honneur, décorer leen ñoom El Hadj Malick, sëñ Touba et tout ça. Sëñ bi takkul médaille bi parce que nee na dafa am croix, mais accepté na certificat bi pour légion d'honneur bi. Falsifié ngeen histoire Sénégal, mais vérité bi moom dinañ ko rétablir. À suivre.